Donc bala ñoo agsi fii Dakar démb xaw na guddi. Taw bi mu taw foofu àll bi yëpp ci suñ kaw la ko def presque. Bref, bëggoon nañ nag ñii nga xam ne tey ñoo defoon benn initiative ci turu victime yi, ñu gisoon leen foofu, ñu bokkook ñun suñu naqar. Bëggoon nañ tam temps bi nga xam ne ñu ngi nekk ci.
Bul def lii, bul def lii. Politiser suñu frère yi la wax. Bu politiser.
Voilà, c'est bon. Léegi ba tax na bëggoon nañ.
Continuez, on continue, on continue.
Bëggoon nañ.
On continue.
Bëggoon nañ ñoom jamono bi nga xam ne ñu ngi nekk ci suñuy jafe-jafe ñu mën leen a gis ci mbir mi, waaye gisuñ ci kenn. Ba tax na ñoom itamit ñu ngi leen di oo. Liñ leen di ooyee nag mooy benn affaire.
Saaga ndey Ousmane Sonko du la bàyyi nga dugg fii. Saaga ndey Ousmane Sonko du am fii. Fii kenn du fi ñëw di saaga ndey Ousmane Sonko. Sa bakkan nañ ci ko.
Saaga Sonko la ñuy rey sandaay.
Bachir, Bachir.
Détenus yi nga xam ne ñoo bokk ci parti Pastef doon ay victimes, am kenn koo xamante ne.
Eh Bachir, eh Bachir, eh eh Bachir, eh eh Bachir. Chut chut.
Fall.
Waaw, sama trépied bi ana.
Dugalal rek. Yónnee naa la ko WhatsApp, gis nga ko.
Téye nañ ko, Diop, téye nañ ko. Diop, téye nañ ko, bàyyi ko mu dem.
Affaire góor Yàlla, mais boo génnee ñu dem kaan bi, dañuy wax dara. Su ma wàcc ba sonn bëgg a dem kaan bi, dinaa bàyyi Fall muy dem jël loolu. Du ma ko def.
Omar Ka.
Dinaa dem jëfee gars yi man sonn bëgg a dem kaan bi wax.
Omar Ka lan la dafa am. Kay oustaz bi Ousmane Sonko
Ci seen
leer naa la ko.
Dëgg la, xoolal, xoolal Diop.
Kii dafa réew mais lii nag oustaz Ousmane Sonko.
Taxaw di wax, xoolal gars yi di la xamal.
Xaw ma humiliation, mais Ousmane Sonko koo saaga sama kanam, man Diop damay rey sama kii dafa réew.
Da ngay dugg ci biir quoi, moom da ngay dugg ci biir yow boo taxaw wax ci biir.
Ñu noq la ma yow.
Basir, maa ngi nii, Basir, Basir, Basir.
Waay yow. Gars yi en direct lañ koy tàpp daa mel.
Voilà mbokk yi, ngeen seen mu am benn scène bu surréaliste boo xam ni am na ci conférence bi ñu doon def fi nga xam ne mooy diwaanu Parcelles. Ñoom li ñu duppee les détenus politiques doon ko amal, yëkkati seen kàddu jëmale ci li nga xam ne tey jii moom la ñu sàkk ci justice bu Sénégal, maanaam ñu taxaw leeral lépp ba mu leer nañ. Également liñ jàpp ni tey suba dafa am ñu nekkoon di xeexe seen combat ak lu ni mel. Ñoom ñu toogoon di wax, am kenn ku leen fi fekk ci biir, daanaka yëkkati kàddu moom tamit ci mer bu méttee métti, tas li nga xam ne moo di conférence bi, dugg ci biir, jaxase caméra ak micro yi, di xamal que ni yéen ñi di wax ni yéen ay xeexe li nga xam ni mooy turu détenu ak lu ni mel, ay politiciens ngeen, mu traité leen de politiciens. Ngeen seen Diop tey poñe ko poñe bu métti boo xam ne moom sax demoon na bay ñàkk conscience moom waa jooju, ndax fi mu ko téye woon daanaka mu méttoon bu baax a baax. Ngeen seen ci image yi di ko firndeel, ñu bëree bëri taxaw ni ko jée na ko bàyyi, Diop na ko bàyyi, na ko bàyyi. À la fin bàyyi na ko, mais nag wax dëgg Yàlla demoon na ba daanaka di mel ni kuy miir, ndax poñe bi ko waa ji Diop tey poñe woon moo metti bu baax a baax, waral daanaka mu nekk loo xam ni daanaka tey ji moo am fii ni. Ngeen seen waa ji moo ngi ne ba léegi, wax na turam sànq, mi ngi nii di ñëw. Waa jooju ngeen seen muy ñëw la, mu nekk koo xam ne moo tas conférence bi, xamal leen gars yi que ni yéen li ngeen di def nii c'est de la politique, da ngeen di politiser li nga xam ni mooy la cause des détenus politiques. Mu nekk loo xam et puis dafa yoroon pistolet. Waaw, gis naa gars jël pistolet bi, dafa yor benn pistolet bu genre or la. Gis naa benn gon la yoroon également, gon bi mu tëbee la wadd. Voilà, mu ne voilà, ngeen seen ko nii, ngeen seen ko, voilà, mu nekk lu nga xam ni voilà, ngeen seen ko, mi ngi nii. Ah, pistolet la yoroon moom waa ji, pistolet la yoroon bi muy ñëw. Mu nekk loo xam ne également gis ngeen ko, pistolet bi am na waa ji ko foran, benn pistolet la yoroon ñëw dugg ci li nga xam ne mooy gars yi. Voilà, moom dafa xamal gars yi que ni la cause bi ñuy xeex nii, dañuy xeex li nga xam ne mooy turu détenu politique yi, mooy jëm jëlee ngeen di seen. Il était armé bi muy ñëw fii nii, pistolet bi am na ku ko for def ko ci poosam. Mu yor également li nga xam ni mooy voilà kàddoom, dugg ci biir ñit ngeen seen fës également waaj jot na ko fi xaw a kii tuuti, mais c'est là, en tout cas on est en train de faire notre métier. Mu nekk loo xam ni moom dugg na tas conférence bi, xamal gars yi que ni ce que vous faites c'est de la politique. Mu nekk li nga xam ni moo jëm ci mbir mi, voilà.